بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi. Ñoo ngi fii ci Touba Fall di 18 fan ci weeru octobre 2021, mu tolloog 12 fan ci weeru gàmmu ci atum 1443. Ren ji di 100 at ak 9 ginnaaw ba sunu maam Cheikh Omar Fall làqee ngërëm ak ndigalal taxawu guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Omar Fall wër ci barab yu bari ba Yàlla dogal mu am ndigalal sanc dëkk bi ci atum 1938. Mu njëkk a tàmbali fii ci Touba Fall gàmm gi ci atum 1939. Mu di ko taxaw ba ci atum 1949. Yàlla dogal mu làqu ak njabootam, bokk yi ñëpp Baaxoo ànd bés bi ba tey suñu jon Yàlla tey. Kon nag ñu ngi nii teew ak suñu jëwriñ Sëriñ Omar Ndiaye, ñu wax ñu jox ko kàddu mu nuyoo. Bu noppee ñu laaj bi ñu koy njëkk laaj, Sëriñ Omar, noo kañ nga tàmbali fàttaliku gàmmu Touba Fall ak niis ko daan taxawoo?
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. Gàmmu Touba Fall moom, li ma ci fàttaliku yàgg na. Fàttaliku booba ci mbaar mu daw lañ ko daan def, rey ganaar, gannaaw gi ñuy rey gàtt, di luy ji saret, di ko gàmmoo ci it. Bu Yàlla yi xëy na ñu dugg ci néeg bi. Kon yàgg na, kon yàgg na lool. Gàmm gi nag, li ñu waxoon ci yoonu Sëñ Tuubaa rek, du am tànki gannaaw, tànki kanam lay am. Fii mu toll nii, sant rek, dañuy gën di sant. Suñuy bàyyi ko yoroon, jox ko suñuy mag ak suñuy nijaay, ba mujj gi suñuy doom jàpp ci di ñuy aw. Fi mu yegg nii, Yàlla ngërëm moo ko fa yeggale. Képp ku fi taxaw rek, yal na Yàlla faj sa aajo, yal na Yàlla faj aajo yëpp, yal na Yàlla musal seytaane, musal ci balaa, musal ci lépp luy lor, yaral ñu gone yi ci yoonu siraatal mustaqim, bañ raw ñu, taxawuñu ci kattanu suñu borom. Yal nañ ko fekkee ay ati at. Képp ku fi taxaw, yal na Yàlla faj sa aajo ci kattanu suñu borom, barke alquran, barke borom guddi gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Léegi sëñ Omar, bu ma leen laaj mooy Touba Fall, tolluwaay bi ak bu njëkk, loo ñu ciy wax?
Tolluwaay ak bu njëkk moom, loolu moom weddi gis boo ko ci. Loolu moom, ku fi dëkk boo fi taxawee xam ne am na wuute, te ci kanam la jëm incha Allah. Li ñuy ñaan rek, yal na Yàlla lafal cat. Waaye tolluwaay bi moom, lu ñuy wax, lu ñuy gis la, alhamdulilah.
Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi teewoon ak Seydi Omar Ndiaye mi nga xamante mooy jëwriñu daayira Salina Touba Fall ca Ndakaaru, nga xamante ni këram lañ koy taxawoo ci lu muy nawet wala muy noor, mu xat, mu tàng, mu yëpp, ca ëttam ba lañ koy taxawoo. Kon sëñ Omar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aouzu billahi min asheytaan rajim, wa inni auzu bika wa suriyataha min asheytaan rajim. Rabbi aouzu bika min hamasaati sayatin wa aouzu bika rabbi an yahduruni. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Taalamu bi nasabikum ma tatawassaluna bi arham li ajli asa nuridu an nataalama min ajdadina sayan wa bi ilaani asalsalati jaddina Cheikh Omar Fall tayyibala sar bi jaay xaadim rasul sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi. Tey jii di 18 ci weeru octobre atum 2021, tolloo 12 ci weeru gàmmu ci atum 1443, ñuy màggal gane jamono xeeru xalq di Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi fii ci ëttu Cheikh Omar Fall, ñu ngi fii ci pàkku Sëñ Babacar Fall. Gàmm gi nag, ni koy waxee rek, fii way xasin la njëkk gàmmu jooka, di sant kay sikar, di bernde jooka. Ren ji 109 at ba ko Cheikh Omar Fall amee ndigal di ko màggal ba suñu jon Yàlla tey. Mu jaar ci ay barab, ànd ko jàmbaaram jooju, rakkam ju baax ju tedd jooju di Sëriñ Ababacar Fall. Ndax wax nañ ne ba muy dem ca njaareem di ànd di dem fas yéene jaayante ji, dafa àndoon ak sëñ Babacar Fall. Moom bu yeggee muy liggéey sëñ Bamba, sëñ Babacar Fall di ko liggéeyal. Waaye ba mu yeggee, sëñ Tuubaa dalal ko, ñu def fa ab diir. Sëñ Tuubaa woo ko ne ko: Omar, da nga yeewee ko, dama bëgg nga dem liggéeyal Yàlla ci soloon waajur, sama ndigal bu la gërëmee gërëm naa la. Mu daal di ñëw, ñëwaat Saalum kër ñeen, su mee ko di liggéeyal waajuram, di ko liggéeyal ba ñëpp ne kii de ab dof la. Waaye ba nga xamante ni Yàlla dogal na waajuram xam dëgg-dëgg lan mooy dayab sëñ Tuubaa, mu daal di bind bataaxal jox ko ne ko yitama si am Bamba, su ma mënoon li muy def bu ko moom maa koy wuutu def ko ci moom, waaye sëñ Bamba li muy def moom rek moo ko mën. Mu daal di nag dem sëñ Tuubaa. Mu demee sëñ Tuubaa ne ko fa sayaxoo, Ahmadu Sise moo ko wax, fa sayaxoo fa madas diraaya fa aadali ahali bi hinaaya wa naala zikra mawlidi rasul fii dal sin min xaarim rasul. Am na ndigal ci gàmmu njaboot ga ci fa mu dëkk, ñi ko wër ak njaboot ga. Taarix ba mooy 4 yu topp fanweer ginnaaw junni bu topp 300. Kon ñoo ngi fii toog ak sunu waajur sëriñ Mor Fall, maam sëñ Mor Mbacke Fall mi nga xam ne mooy xalifaab sëriñ Ababacar Fall. Mu toog feggoo ak sunu waajuru tedd wi sëriñ Cheikh Mbacke Fall mi nga xamante ni moom mooy jëwriñu Touba Fall suñu jon Yàlla tey jii, nekk ci gannaaw magam ñu tedd ji, waaye ànd ak ay doomam yi tamit nag di taxawul liggéey ba ca Ndakaaru ak fépp foo xamante ni Touba Fall rek soxla woon na ko. Ñu ñaanal leen sunu borom doon leen fa yàggal lool te ñu wér. Ñu ngi toog yi tamit nag ci gannaaw sëriñ Alaaj sëriñ Fall mi nga xamante ni mooy xalifaab sëriñ Mouhamed Keba Fall, di kenn ci njabootu Cheikh Omar Fall gi.
Doonoon jàmbaar lool yoo xamante ni ju ràññee la ci ëttu Cheikh Omar Fall. Waaye ñi ngi ànd nag ak daayira bu mag bi nga xamante ni ñoom ñoo baaxoo ànd ak liggéey Cheikh Omar Fall bi ci fànn yëpp. Ñoom ñi nga xamante ni seen waajur wa moo waxal Cheikh Omar Fall, toog naa ak Sëñ Tuubaa mu ne Omar Fall ku baax la, ku mat a toppatoo la, ku mat a nemmeeku la, am na baax tabe na, di Sëriñ Alioune Seck. Waa Kër Ma Soxna ñu ngi nii toog, ñu ànd ak sunu baay, sunu baay ak njaboot gi yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi nii ànd ak njaboot gi, ñu teew fii ci ëttub sëñ Babacar Fall, ci ëttub Cheikh Omar Fall. Kon nag dañuy jox sëñ Sëriñ Fall rek mu daldi ñu tàmbali nag liggéey bi ci gàmm gi, ndax baaxoo nañ balaa ñoo dugg ci benn ëtt, ñëw ci ëttub sëñ Babacar Fall, nuyoo ñu, ñaanal ñu, ñu soog a tàmbali gàmm gi. Kon sëñ Sëriñ Fall, asalaamaaleykum. Waaye nag am nañ fi ay gan ñu tedd yoo xamante ni ñoom itamit ñu ngi fii toog ci barab bi, ñu bàyyeekoo ci dëkk yu fasanti ko. Ñoom itamit danañ ci mën a tudd ni ki imaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Sama borom yàlla nañu defal jàmm ñun ñëpp. Waaye di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool nag te ànd ak wér. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ak njabootu sëñ Tuubaa bi yëpp. Di wax ne ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax bi ñu yàlla may wér ak tal ak kàttan ba ñu mën a fekkewaat bis bii, commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, ñi ñaan yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina. Bis bi nag day bis boo xam ne ñun mooy suñ lépp, suñ lépp ci la nekk tamit. Muy bis boo xam ne ndigal la loo xam ne dañ koo jëlee woon ca Sëriñ Touba, ci ni ko mag ñi nettalee ca 1916 ba nëga ni gàmm gi defe naa ne mos a fay benn jamono. Kon waxtu wu ne ñun la mag ña ne woon démb ak bërki démb, foofu rek lañ fas yéene xaw yoon woowu nag lay tax nga xam ne bu ëllëgee mooy tax mu gën a dem ca kanam, mooy que ne ñuy fexee roy mag ñi nga xam ne nii ñoo fi nekkoon démb ak bërki démb. Yor nañ ko ba mu yegg si fii ci ñun, kon nañ continuer ñun tamit ca na ko mag ñi daan defee, di ko dundal nag te teg ko ci sunna comme ni ko sëñ Touba bëggee. Ndax sëñ Touba mbiram du ko jël di ko dugal foo xam ne nii sellut. Sëñ Touba fu sell rek lay def ay bagaasam. Kon sëñ Omar ba mu xoolee sëñ Omar ak na mbooloo ma bëree ca njaareem ca 1916, xam nga ne gàmmu sëñ Touba ndawut de. Ñaata nit ñoo fay daje, ñaata mbooloo, ay junni junni nit daje fa. Ñu gàmm ba bët set mu seppi ko mu ñëw, mu ne ko Omar may naa la ndigal bu waxtu yu jotatee nga di ko defee ci say ñooñ. Ah, ku dem ba sëñ Touba ràññ la nag, kooku xam nga ne dara ga. Kon nag buñ bëggee jëriñu ca loola, nañ fexe yoon moom awoon ñu aw ca. Ba ca jiitu mooy déggal kilifa yi. Ñun suñu yoon ci sëñ Touba la ca jiitu mooy jaamu yàlla, topp suñuy waajur. Ndax bi mu demee suñ kii tax ñuy màggal ñun tey fii Touba Fall, ba mu demee daf na ko wàññeekul nga dem toppal ma say waajur ba mu gërëm leen. Mu wàññeeku ñoo topp ay waajuram ba mu gërëm ko. Mu delluwaat ànd ak moom bind leetar jox ko mu dem. Kooko ñaanal sëñ Touba, ñaanal ko ne ko gërëm naa la, sa waajur gërëm na la, yonent bi gërëm na la, yàlla gërëm na la. Kon ñun buñ bëggee am ci ngërmande loola, nañ njëkkee ñun suñuy waajur. Sëñ Touba kanam la jëm waaye deltuwut ginnaaw. Suñ naan mbiri sëñ Touba tànki kanam la am, bis bu set dañ koy gis lu koy firndeel. Te ñëpp nag nañuy ñaan sëñ Muntaxa yàgg fi te ànd ak wér. Waaw, sëñ Muntaxa nañu ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér. Mooy njëriñal taalibe yi, mooy njëriñal Touba Fall. Ndax fu mu noyoo Touba Fall, fu mu tuddee Touba Fall, fu ñu tuddee Touba Fall ci kanamam, mu ne ñooñ de ñu am ak taalibe lañ. Touba Fall de su ma leen jegee rek damay am ak tawfeex. Ba ma fa demee de dama faa jëlee woon tawfeex, ca la sama aajo fajoo. Kon loolu lu rëy la. Kon képp ku ne ci dëkk bi, surtout ngay doomu kër gi, na nga gën a góorgóorlu ci lu baax loo ca man nga di ko ca def ci ak taalibe. Ñun mënuñoo am lenn luñ jëlee feneen lu ñuy jëriñ lenn lu topp yoon wi nga xam ne moom lañ ñu bàyyee. Ndax day yoon wu yàlla gërëm. Ndax yoon la woo xam ne nii sëñ Tuubaa ku nekk xam na ne yàlla gërëm na ko, te gërëm na suñuy waajur. Kon nag buñ bëggee ñun aw yoon, nañ jéem a aw ci yoon woowu noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax tey di leen dellu leen nemmeeku bu baax ci topp gi nga xamante ni ba nu xëyee ba tey ñu ngi ci ëtti Cheikh Omar Fall, ñu ngi fii ci ëttu Cheikh Ibrahim Maam Cerno Ibrahim.
Mi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa dippee woon jàmbaaram jooju nga xamante ni danoo nekkoon ay wëlëre, nekk ay xarit, nga xamante ni loolu day firndeel Cheikh Omar Fall ko amoon cër ci ëttub Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul la. Boo duggee ci ëttam da nga fi fekk Cheikh Moustapha, fekk fi sëñ Maam Cerno Birahim, fekk fi Cheikh Abdou Samad ak njabootu Cheikh Omar Fall. Noonu lañ dippee woon, noonu la leen dippee woon ñoom ñëpp. Nga dem ba ci magi taalibe yi, nga fekk fi sëriñ Babou Bode, nga dem ba ci ëtt yi mu yëkkati ak njabootam jox ko sëriñ Babacar Jëbu. Noonu la jaxasoo ni tim na ci tund wi, waaye rawatina nag ci bokki taalibe yi nga xamante ni seex yi nga xam ne ñoo fi nekkoon te dëpp te àndoon ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Ñu mën cee tudd ci Kër Maba Awa, ñu am fi sunu imaam Cheikh Ibrahima Ndiaye, nga xamante ni moom la sëñ sa waajuram wa tuddee woon sëriñ Baye Niass. Macha Allah, di jàmbaar lool yoo xamante ni itam ci tund bi mi ngi fi liggéey lool. Mu ànd ak imaam sëriñ Modou Cissé, waaye itam waa Cubbeen ñi itam ñu ngi fi ànd ak sunu nijaay sëriñ Mamad Touré. Bu ñu ko tuddee rek mu ànd ak sëriñ Maam Thierno Ibrahima Ndiaye, moom itamit ñu ngi fi. Kon tamit nag ak bokk taalibe yëpp rek ñu mën a tudd sëriñ Saliou Congaan, di mbokkum taalibe moo xamante ni ñu ànd ci liggéeyu daayira Saarine bi, di jàmbaar loolu ràññeekoo ci, mu bàyyeekoo ba Tambacounda, moom itamit ñoo fekkee ci gàmm gi. Kon nag ñu ngi toog ak sunu jàmbaar ji Cheikh Omar Kata Fall ak jëwriñam sëriñ Moustapha Fall ak Cheikh Ibrahim ak bokk yi nga xam ne ñëpp ñu ngi teew. Kon ñu dolli sant Yàlla bu baax tey ci gàmm bi nga xamante ni ñu ngi ci 18 fan ci weeru octobre ci atum 2021, mu dëppoo itam nag ci bisu gàmm gi ci atum 2443. Ñu di ko màggal ci 1915 la Sëñ Tuubaa joxoon ndigal sunu maam Cheikh Omar Fall. Moom lay waykat bi di wax ne fii way xasin la njëkk a gàmmu Joka, di sant kay sikar di benn Joka. Ren ji nag ñu muy 100 at ak juróom-ñeent yoo xamante ni bés tàmbalee gàmm gi ba tey ñu ngi koy lootaabe, te dara benn bés boo xamante ni gàmm ñëw na ñu daal di koy sëgg amul ci. Lépp dañuy màggal ndigal li nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa jox sunu maam Cheikh Omar Fall. Ren jii dañuy Sëñ Omar Fall Kata Fall dañu nett lu bëri, nee na Cheikh Omar Fall ak taalibeem ak nangum liggéey, ginnaaw bi ko Sëñ Tuubaa joxee da ko wax ne ko del defee gàmm façon ñoñ ziar yi na mel yoonu xorondom. Mu ne am na ndigal ci gàmm moom njaboot ga ca fa mu dëkk ña ko war ak njaboot ga. Moom day wax ne Sëñ Omar Fall at mu jotaan bu bët sébbee wala bu weer dee fay xëy yóbbu hadiyam ci Sëñ Tuubaa. Waaye am na at moo xamante ni mu ci gën a kéemaane, bët sebbi mu war a dem yóbbu hadiyam Sëñ Tuubaa, ñun ñëpp ne ko Omar de kanaa nag tey moom da nga toog jël benn nawet moom kenn du génn sa kër. Mu ne Sëñ Tuubaa moom mooy cébét loo xamante ni ku ci sóob sa alal, ku ci sóob sa ñaq, ku sóob sa yéene, dara du ci des. Mu daal di nag riir buur dem wuti, dem fekk Sëñ Tuubaa ca njaareem. Ba mu demee mu laaj ko ne ko naka cébét la, mu wax ko ne ko bët sebbi nag de ñaa ngay ji def taxaw yi ci topp. Sëñ Tuubaa dalal ko ay fan, mu daal di koy yeewi jox ko loo xamante ba mu ñëwee ba mu ko defee tund wi yëpp xewlu nañ ci ba macha Allah. Kon nag kooku noonu jàmbaar jooju moo liggéey Sëñ Tuubaa. Balaa ñu cee sori rek dañuy jox sunu jëwriñ Sëriñ Moustapha Fall mi nga xamante ni mooy jëwriñ ji, mu yëkkati ci kàddu ci turu Cheikh Omar Kata Fall. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Beneen yoon di siyaare mboolem gan ñu tedd ñi nga xam ne ñu ngi ci barab bi nii, te Cheikh Abdou Samad nga dégg nu mu leen limee. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen dalal te di leen masuwu coono yi itam ak fu ngeen mën a bàyyeekoo, di nekk ci ëttëb Cheikh Ibrahima Fati, comme ni ko sëñ Abdou waxee, di kenn ci njabootu Cheikh Omar gi nga xam ne mooy ñaareelu doomam ci ñu góor ñi, nekkoon jàmbaari fàgg tëdd mu itam ci tund wi, doon liggéey ak koonu Sëriñ Tuubaa bu mag. Léegi nag mu wucc fi taawam bu baax bii mu tuddee waajuram di Cheikh Omar. Moom lañ nekk tey nii ci barabu Cheikh Ibra Fati bi. Sëriñ Omar mii nag tey mbooleem loo xam ne Cheikh Omar Ibra Fati mu ngi ko doon yëngatu ci tund bi, mën nañuy wax ne wàññiw ci dara, yokk na ko ba ñëpp xam ko. Yegg na foo xam ne sax Cheikh Ibra Fati yeggutoon fi ci ay hitteem, waaye ak ci doxam, ak ci yëngatum, ak ci intelligence am, ak ci intellectuel am yëpp, moom xam ne kon yeggale na fa liggéey bi. Liggéey bi sëñ Omar bi nag séq na ko ñu bari, waaye gannaaw Yàlla tey xalifa bi moom mooy jëwriñ ji nga xam ne moo nekk ci ron xalifa bi. Lépp luy jóg rek ci moom la koy teg. Ni nga xamee ne noonu la ko kilifaam yi waajuram wa defee woon, Alaaji Sëriñ Fall ak Cheikh Abdou Samad, Ba ñoom ñëpp ñu wàcc liggéey. Noonee la ko sëriñ bu xalifa bi tey di magam Cheikh Malick defee noonu itam. Nga xam ne mboolem liggéeyu kër Sëñ Omar bi rek, lépp ci loxoom lañ ko teg, moo koy doxal ci jamono bu nekk. Mboolem luy jógee ci administratif beeg yëpp rek ci loxol Sëñ Omar mii la ko def. Kon mooy li ma la wax ne am na yitte joo xam ne nii yeggale na ko fa. Moom fi bàyyi mu yeggoon di def na ba def ko romb. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom it saa borom guddal fanam te wéral cëram. Di siyaare, di ndokkeel bu baax itam gan ñu tedd ñi nga xam ne lim nga leen te ñu ñëw fi fekkee si barab bi. Di leen ñaanal Yàlla ñoom itam, yal nañ ko fekkee at yu bëree baree bëri, te yal na fi ñëpp màngee aw yiw ci daraja yonent Yàlla Muhammad. Nii ñu màggalee guddi gi, yal na saa borom fay ñu mboolem lu kawe su njort. Ni nga xamee ne Sëriñ Tuubaa wax na ko lépp ci jas bu ak Muxaddimaat, yal na saa borom dajale ñu ak lu kawe su njort. Mboolem réew yi ba nit ñu baax ñi ci réew mi yëpp, guddi Seydina Muhammad gi ñëpp a ko fonk, lu ñu xam ci lañ ko amee. Ku nekk ci tund bi, ku nekk dégg nga comme ni nga ko waxee léegi, kër Cheikh Ibrahim Baye, ku tudd mag gàmmo tudd kër Baye, waaye kër Seydi Alaaji Maalik ñëpp ngi ci dëkk bi tey di barkeelu kër Sëñ Touba gi, mboolem njabootu Sëñ Touba gi nag ñëpp itam dañ fi teew ngir barkeelu si ci kii bi, wala lu bëri dañ fi teew ngir barkeelu si ci bés bi. Kon ñoo ngi siyaare ñëpp tey jégalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Abdou, bismillah.
Rakala ni nga ko waxee Sëñ Omar Kata Fall rek, moom bu ñuy tudd, bu ñu tuddee Cheikh Omar Fall bu mag ma, mënees na ko tudd, tuddi ko ci loola, ndax tànkam ak jéegoom ak yéeneem ak alalam dara fekkewu ko, lépp da koy taxawu nees ware. Damay faral di wax ne mag mu nekk Yàlla dana am ku ko sàkkal koo xamante ni mooy nekk léppam, tey léppam itamit nag moom jébal na ko Cheikh Omar Fall. Kon ñu tàllal loxo yi rek mu ñaanal ñu. Bismillah. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Noo ngi fii ci ëttub Touba Fall, ci ëttub Cheikh Omar Fall góor Yàlla, moom mi nga xamante ni moom la waajuram waxoon ne ko Omar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Yàlla xamal na ma yow ci waa kër Cheikh Ahmadou Bamba bokk, foofa laa gis sa fajo waajo. Te réew mu ne dama bëgg waxtu woo dogoo ci dem tàggu ma, ma leen digal Ahmadou Bamba ku baax la, te boo fa demee sa mbir yëpp fa lay fajoo. Cheikh Omar tim yaram daal di yëngu, xelam daal di yëngu, mu daal di waaj ñëw tàggu waajuram, mu yeewi ko, mu dem ci Sëñ Tuubaa. Ba mu demee Sëñ Tuubaa daal di koy yebalaat ci waajuram yi, ni ko mag ñu baax ñi de nettalee. Kon nag ñu ngi fii ci ëttub Alxaaji Sëriñ Fall góor Yàlla mi nga xamante ni bu leer ak Alxuraan bellee ci biir tund yu, rawat na ci biir dëkk bi, nga xamante ni boo duggee ci dëkk bi, ëtt boo dugg da nga fekk ab kaang, liggéey na ci liggéey bu am solo. Ñu ngi fi teew fi ak xalifaam Sëriñ Malick Fall mi nga xamante ni moom la defee waajuram wu tedd woo nga xamante ni moo doon mbokkum Cheikh Omar Fall. Waaye itam ñu ngi fi teew nag ak imaam Omar Fall di rakkam, di nekk léppam na nga xamante ni moo nekk ci loxo ndeyjooram, mi ngi nii teew. Waaye itam mu ànd ak sëñ Babacar ak Cheikh Moustapha ak njabootu sëñ Babacar Mbaye ñaan, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Mu baaxoo nag teew ak sunu jàmbaar ji nga xamante ni muy jëwriñ lool ci ëttub Alaaj Sëriñ Fall di Sëriñ Mouhamadou Moustapha Badiane. Waaye rawat na nag sunu baay Sëriñ Adama Ndiaye mi nga xamante ni di doomu Cheikh, waajuram nekk jàmbaar joo xamante ni bu koy nettali yow sa bopp da nga yëg Sëñ Tuubaa ci moom, diggam ak Alaaj Sëriñ Fall. Waaye itam ñu ngi teew itam nag ak Sëriñ Modou Mbaye mi nga xamante ni dafa soxla farba bu Gént Kay bi, mooy maire Gént Kay bi, di jàmbaar loolu itam nag am yéene ñi dénk ko gox bi, mi ngi teew ànd ak suñu wàkk ak sunu jàmbaar ji Sëriñ Mbay Wàdd.
Ak itamit bokk yi nga xam ne ñoom la àndal. Waaye nag ñu ngi fi teew itam nag ak suñu bokki jàmbaar yi nga xamante ni ni su ko waxoon ci ginnaaw rek, mooy waa kër Touba Kër Masoxna. Ñoom itamit ñu ngi fii teew, sunu waajur wu tedd wi ànd ak njaboot gi, Serigne Malick Seck, ak njabootu Touba Kër Masoxna yëpp, ak bokki taalib yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi teew. Kon balaa ñoo def dara, ñu jox Serigne Malick mu wax ñu ci gàmmu, waaye rawatina wax ñu ci Touba Fall ci gàmmu, wax ñu itam nag taxawaay bi nga xamante ni moom la ci njaboot gi am. Bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Ñu teewee jotaay bi, ñu ngi leen di nuyu. Ñi koy seetaan faneen it, ñu ngi leen di nuyu. Nuyoo jullit ak morom ma, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci bim ñu mayee ñu fekkeewaat bés bi ci gën caa rafeti fekkeen, ndaxte Yàlla may nañu ci wér, Yàlla may nañu ci tal. Kon ñu ngi koy ñaanit bu déwénee mu fekk ñu, mu mayaat ñu wér, mayaat ñu tal ci barke Cheikhul Khadim. Sant Yàlla, sant suñuy way jur, sant suñu maam, maam Omar mi ñu fàggul lii, ndaxte ba nga xamee ne Yàlla namm na ci moom lii, dafa tàggu way juróom, comme ni ko sëñ Abdou waxee léegi, ba mu am ci ndigalam mu door a dem fekk sëñ Touba. Ba mu demee itam, comme ni góor Yàlla yëpp daan demee ci Sëriñ Touba, da ngay dem joxe leetar. Boo joxe leetar mu yegg ca ku tedd ka, lu mu néew néew dana mat 3 fan, mu door a joxe ndigal ne nañ ko dalal bërëb sàngam wala nañ ko xoo mu ñëw. Ba nga xamee ne moom dem na ba jot, sëñ bi jot leetaram, ñu dalal ko, ci la ko sëñ bi xooxaat mu ñëw, mu ne ko: "Noo mel ak sa waajur wu góor?" Mu ne ko: "Man de maa fa nekk ak sama rakk ji ma àndal muy Babacar Fall." Mu bind leetar jox ko, wan ko ne ko: "Liggéey bi nga ma war a liggéeyal, da ngay dem liggéeyal ko ci sa ron waajur, su gërëmee gërëm naa." Ba Yàlla dogalee waajur wa gërëm, dafa bindaal leetar jox ko, mu delluwaat ci sëñ ba. Loolu ba ko sëñ bi jàngee nag, ca la xamee ne liggéey bi mu ko loon liggéeyaloo mat na, ca la ko seexal. Waaye nag góor Yàlla yépp seen liggéey mooy seen ak njaboot. Dafa bokk nag ci njaboot ak sëñ Omar, muy Alaaji Sëriñ Fall mi nga xam ne Yàlla dimbale na ko ba liggéey bu rëy mu liggéey ko ci sëriñ Omar, kër sëriñ Omar. Ndaxte Yàlla dimbale na ko bi nga xamee ne way juróom mi ngi génn làqu, boo moom tuut tànk la. Waaye nag muy ñu yóbbuwoon ko ca daara ja bu ñuy wax Laamaram ci Baay Ngaari, moo ko dalal, moo ko wattul. Waaye muy kooki di góor Yàlla goo xam ne lim defar ci Saalum ci ay kilifa kenn xamu num toll. Yàlla dimbale ko bi nga xamee ne nag wattu na Alxuraan, mu jógee fa dem fàggu ji xam-xam lum yoree diineem. Ba nga xamee ne nag comme bayiwut way jur te yaayam it wax dëgg Yàlla ci kër gi, mu ñibbisi nag futteeku liggéey. Moom it fa way juróom wa tegoon tànk muy sàkku barke, mu def ko ak way jur wu mu fi fekkoon muy sëñ Babacar Fall, ba làq ngërmaaneem ci diirab 30 at yoo xam ne léppam moo ko koy defal, moo ko ko gàddul. Keroog ba nga xamee ne Babacar Fall nag maanaam woona ay magam muy sëñ Daara Moustapha, xoo sëñ Ibra, na leen: "Alaaji Sëriñ mii gërëm naa ko bis ni ki tey, lépp lu waroon ci man def na ko, waaye balaa xam liggéeyam ak barkeem nag dama fee jugee, dana am barke te liggéeyam Yàlla dana ko nangu." Loola moo indi lii tey, moo ñu meññi. Wax dëgg Yàlla, fam jaaroon mu jaar lañu fa, ñu sant ci Yàlla bu baax. Te liggéeyam boobu nga xam ne moom la liggéeyam bi muy ñib si Touba Fall gii, booba Touba Fall lëndëmoon na lool. Demoon na ba nga xam ne bu Yàlla ji tawaan dañuy roq jàkk ji dem futteeku liggéey yi. Ba mu ñëwee mooy def bu tàkkusaan jotee wala yeneen waxtu yi, mooy jugee ca àll ba ñëw julli si, kenn topp ci moom, keneen topp ci moom, ba dëkk bi léegi bu tàkkusaan jotee ñëpp mën nañoo julli si tàkkusaan. Waaye bi muy ñib si daara booba, julli si tàkkusaan ci jàkka ji moom xamutoon. Loola moo ko fi indi. Bi muy ñib si daara itam booba kaamil alquran buñ ko tasee ci dëkk bi, moom ak Baay Alaaji Sule ñoo fi mënoon a jàng alquran. Dañ daan wuti ji ku leen jàngal alquran.
Mu futteeku xar tànk tuwéyam, yóbbu ay doomam ca daara. Ñi dëkk ak moom itam gis ne loolu baax na, ñu roy ko ca loola, ba nga xam ne tey li nga kër goo fëgg ci Touba Fall mën nañ laa jàngal kaamil. Loolu ci liggéeyam Alaay Sëriñ la. Waaye yemut ci loolu, mu samp fi daara yoo xam ne moo gàddu woon ustaase, gàddu la ca aju. Waaye yemut ci loola itam, mu yore dëkk bi, teen yaag la ca aju yëpp, Alaaj Sëriñ moo ko liggéey. Waaye yemut ci loola itam, jamono di dox ba mu indi Sëriñ Muntaxa, mu rëddal ko jumaa ji, ci liggéeyam Alaaj Sëriñ la. Yemuñ ca loola itam ba Baay Abdu rakkam indi fi Al Azhar bi, ba loo bëgg a jàng ci sa diine wala nga jàng ko ci nasaraan, Alaaj Sëriñ am na ko fii ci dëkkam tey. Kon liggéey bu yaatu la liggéey. Bu ñëwee ba ci bés bii nag, ñun ni nga xam ne moom lañ daan gis mu di ko doxee, mooy day futteeku di daw guddi ak bëccëg ngir liggéeyal bis bii. Am na benn bés wax na ma ne gàmmu googu Yàlla ji da doon taw, ñu ne ndax dañuy fomm gàmmu wala nanga, waaye ci néeg Maam Baaba lañ dugg di sikkar ba bët set. Am na ci bés boo xam ne ñetti ganaar lañ rey ca guddi googa. Am na ci gàmmu goo xam ne na ma bëy laa leb ñu rey ko, ndaxte gàmmu gi 1915 ba 1916 ba 2021, Yàlla suturaal na famille bi, mosuñ koo ñàkk a def. Ba corona jaar na fi sax, Yàlla dimbali nañu, def nañ ko. Loolu nag maanaam ci ñaanu mag ñi la. Kon buñ demee ñu naan ganaar la ñuy rey, ba mu yàgg ñu ne rey nañ fi bëy, tey li ñuy rey ci nag ci dëkk bi ëpp na 20 nag, 33 nag rey nañ ko ci dëkk bi. Kon nga xam ne liggéeyu mag ña barke am na ca. Ñun nag liñ ci mën a jàngatee mooy fi mag ñi tegoon seen tànk, ñu teg fa suñu tànk. Ndaxte idole mënta ñàkk ci doomu aadama yi. Nit ki fu mu toll am na lu mu war a mën a roy, te booy roy ci nit ki da ngay seet li baax mu am ko te amoo ko, nga roy ko ca. Ñun li ñu war a xintewoo mooy nañ jàngaloo suñu njaboot, nañ yar suñu njaboot, nañ jëfandikoo ñun ñi nga xam ne jàng nañ ba pare, liñ jàng ñu di ko jëfandikoo. Waaye nit ki jàng ba pare, bu jëfee nga ne accam, kon jàng ma xamul njariñ. Nañuy jëfandikoo liñ jàng, nañuy yar suñu njaboot, nañuy jàngaloo suñu njaboot, nañuy bëggante te Yàlla tax. Ndaxte nit ki nga gis ko, reexal ko, siiñal ko, mu jàpp ne yaa ngi ko bëgg, te fekk bu tëddoon mën nga koo rendi, kooku wor lañ koy wooyee ci diine, dafa xaraam. Képp ku koy def na nga ko bàyyi. Bari na feebar yu nekk tey ci doomu aadama yi ñu di ko faju ji, feebaru xol yi nekk ci suñ xol yi moo gënoon a aajo faju, mooy bañante geeg yu ca xaju. Kon ñu gën a góorgóorlu te xam ne guddi gii nii mën naa raxas xol yépp. Ndaxte ki tax ñuy def guddi gi muy Njol Màkka, bi ko Yàlla di wàccee ci kaw suuf, suuf dafa la dëboon. Booba nit mën naa tiim doomu aadama rey ko, nit mën naa am doom di sëy ak moom. Booba ku ëpp doole sa morom jëfandikoo ko la nga ci bëggee. Yàlla wàccee ko ne ko xuddan li naasi wa rahmatan, jubalal nit ñi, yërëmal nit ñi. Kon njub ak yërmaane moo tax Yàlla wàccee ko. Loola nag ñun ci lañu war di dox, ci lañu war di jëf. Mooy nañuy yërëm doomu aadama yi, nañuy yee doomu aadama yi, nañ leen di xamal seen diine. Buñ ko defee rek, mission bu taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc ci kaw suuf, ñun ñu ngi ko cay jàppale. Kenn ko ci ne nag ruq ba nga ne fa nga mën a liggéeyalee diine ba nga xam ne diine dana yëkkati ko. Kon nañuy góor-góorlu ci loolu te xam ne yonent bi ba muy wàcc booba am na buur yoo xam ne ñoo nekkoon ci kaw suuf. Niñ fa la woon mooy képp ku dingat seen nguur ñu rey leen. Am na ci pale yoo xam ne nguur ya ko nekkee woon mën nañoo toog 100 at yoo xam ne duñ génn ci seen pale te lépp leen fay fekk. Boo ko jàngee, Sëriñ Tuubaa wax na ko iwaanu Kasra, pale boobu bi yonent bi juddee te la na tàcc xar. Maanaam njaaxal yi nga xam ne dañ daan notante ci xàll bi sax, keroog guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn njaal du fàdd moromam. Maanaam àdduna bi ni mu lëndëmee woon, keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganesee àdduna, boo toogee fii mën ngaa séen la ne Kawlax, wala mën ngaa séen la ne Ndakaaru, wala lu romb loola. Loola teraanga yonent bi la. Yonent boobu Yàlla andi ko ne ko maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kii ma leen jox mu nekk ci seen kanam, lépp lu mu leen wax rek xamal ne waxut ko ci bakkanu ba boppam, man maa ko ko wax. Wa maa ataakumu rasulu fa xusoo wa maa nahaakum anhu fantahu. Lépp loo xam ne yonent bi andi na leen ko, yéen jullit ñi, jàpp leen ko, xam ne man Yàlla maa ko wax.
Waaye lépp lum leen tere sori leen loola. Kon ñun am nañ lu ñu war a def, am nañ lu ñu war a wax loo xam ne wax dëgg fa Yàlla lépp xajut ci waxtaan wi, jamono ji moo xat, waaye daal liñ ci mën a jàngatee lu bari la, lu yaatu la. Yal nañu Yàlla dimbale ba li ci ne ci aw yi yëpp ñu dajeek moom. Yal nañu Yàlla dimbale ñu dajeewaat fi déwén, kenn bañ a manqué, te ñëpp yokk ba yëg ko ci barke Alaaji Sëriñ, ci barke Maam Omar, ci barke Cheikhul Khadim. Yal nañu ko Yàlla defal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf. Dees koy suuxat, waaye dees koy taataan itim, dees koy wuti itim nag, dees na ko jaay, dees na ko jënd itim nag. Waaye ku toog yaafus moom mën ngaa toog dund ba sa dund jeex nga dund ci ak neen. Macha Allah, jërëjëf. Waaye ci noonu ni nga waxee jàmbaar yooyu rek dañ ci mën a tudd sëñ Dëkk Jaañ mi nga xamante ni jàmbaar la lool. Ba may dugg si kër gi maa ngi dégg muy wax si imaam ne ko ñaanal leen ma ba li ma yéene ci gàmm gi ma am ci lu kawe njort. Mi ngi nii teew. Kon tamit loolu itam ci sant yi rek la doon. Ñu ngi sant bu baax, sant nañ baax. Kon ñu tàllal loxo yi rek sëñ bi ñaan. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Amiin. Amiin.